Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax. Tey nag bu ngeen déggee communication bi changé na, parce que tamit wax dëgg Yàlla, nit dara xajul ci moom, dara, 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 dara xajul ci doomu aadama. Kon nag dañuy wax foofu noonu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax ne xalaxal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Kullu nafsin saa'iqatul mawti, kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalaali wal ikraam. Mbokk yi, si Yàlla la ñuy jóge te si Yàlla la ñuy dellu. Yàlla dee la njëkk a bind comme dund. Kon nag li ñuy waxe ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, suñu xarit wala suwaat suñu mag, suñu nijaay di As Cissé, manageru Modou Lo, manageru mbër yu bëree bëri, macha Allah, bëri na. Même bu dul Parcelle, mu yor ay champion yu bëree bëri ci biir làmb ji, engagé leen à 40 000 ba 50 millions wala ba 10 millions wala ba 5 millions. Kooku la fi way juram bu jigéen jóge. Nii may waxe yéen ci hôpital bi nga xamante bi ni moo nekk sa Géejawaay di Dalal Jàmm. Corps bi nag jëlee nañ ko foofu, daal di koy andi fii ci Parcelles Assainies unité 11. Gars yi di leen ko yëgal nag yéen monde làmb yëpp, parce que tamit kenn mënta nekk ci dese ba pare kenn ku nekk mu woola ne la ah, mère bee fi jóge. Kon nag ñun ñëpp, man damaa def sama devoir rek, noonu laa ko xalaate, li ma war rek laa def. Comme wax dëgg Yàlla, saa buñ ko soxla waa interview, saa buñ ko soxlaa lépp lu ñu soxla ci As Cissé rek, dañu koy yombalal. Des fois sax damay déplacé wu man këram, maa ko gën a yeb këram, añee naa fa, naane fa ataaya, xam nga, di fa dem di ko seeti ci lu bëree bëri. Lépp loo xamante bi ni soxla naa ko ci wàllum liggéey bi rek, dama koy yombalal. Kon nag bu fekkee ne ndog-ndog dafa dal ci kawam, gars yi ñi ngi koy masawu bu baax a baax a baax, di ko yëgal monde de la lutte bi yépp ci turu As Cissé, di leen wax ne leen gars yi, képp ku yëg lii rek départal léegi, tey la lii xew. Waaw, tey la lii xew. Képp ku ko yëg rek départal nga ñëw Parcelle unité 11. Tey la jeudi 10 avril, ah, 10 avril 2025. Képp koo xamante bi ni yëg nga ko rek, départal fa nga jóge, ñëw fële nga xam ne mooy Parcelles Assainies unité 11, en face unité 8, foofu la As Cissé dëkk. Yéen ñi nga xamante bi ni fu ngeen mën di jógee rek, bu ngeen ñëwee ba case ba rek, bu ngeen laajtee unité 11, wala bu ngeen ñëwee ba bitik Soxna May rek, mbedd boobu ngeen di dugg tout droit jubal unité 11. Yaakaar naa ne bu ngeen ñëwee di ngeen fekk li nga xamante bi ni mooy xew-xew bi nga xamante bi ni xew-xew bu naqari la, xew-xew la boo xamante bi ni Yàlla na yeex waaye du jaas, waaye kenn bëggu ko wax dëgg Yàlla. Maire bi tamit nekk suñu yaay, nekk suñu yaay ju baax, parce que dañ doon dem ca kër ga di ko fa fekk, muy maire bu jullite. Saa boo ñëwee kol gi nga koy fekk mu teg, saa boo ñëwee kurus gi nga koy fekk mu yor. Yàlla na ko suñu boroom xaare àjjana te yeexe ñu fu ñu ko denc. Moo xam bu fekkee ne bu ma juumul Yoof lay doon, suuf soosu woyof ci kawam bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ko jaale monde de la lutte bi nga xamante bi moom la As Cissé bokkal làmb ji yépp, ñu ngi leen koy jaale aussi tamit, di leen ko yëgal, di leen wax ngi jégal bu baax a baax ci xarale googu nga xamante bi ni jàlloon na fi. Waxuma sax mbër yi nga xamante bi ni As Cissé yor na la, waaye képp koo xamante bi ni yaa ngi ci monde làmb rek te xam As Cissé, ñi ngi leen koy yëgal ne leen way juróom bu jigéen dafa wàcc ab liggéey tey jii nga xamante bi ni mooy ci jeudi bi. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana te yeexañu. Di ko yëgal promoteur yi nekk ci làmb ji yëpp, di ko yëgal mbër yëpp, di ko yëgal entraîneur yi, coach yi, amateurs yi ak manager yi. Manager yi nag yaakaar naa ne teg nañ ko ci suñu loxo Laay Maxtaar, Père Bourkhane Wade, mu jàllaleel ñu ko mbooleem manager boo xamante bi ni yaa ngi ci seen kuréel googu ak mboolem manager bu adhéré wut. Yaakaar naa ne ñu ngi ko koy teg ci loxoom Alaaji Père Bourkhane Wade, mu jàllaleel ñu ko ñëpp. Aussi tamit écurie yi ak école de lutte yi, ñu ngi koy teg ci loxol Cheikh Tidiane Niang, mu yëgal ñu ko mboolem écurie yi ak école de lutte yi. Entraîneur yi aussi tamit, bu ma juumul Mbay Jàllo la woon, bu fekkee ne juum naa aussi tamit, ñu ngi koy laxa teg ci loxool ki nga xamante bi ni moo jiite entraîneur yëpp. Wax dëgg Yàlla, mu yeggaleel ñu ko ñëpp, parce que làmb kuréel yi dafa yaatu. Président CNG de lutte Malick Ngom, monsieur Malick Ngom, ñu ngi koy teg sa loxo nga jàllalee ñu ko waa membre bi yëpp li nga xamante bi nii mooy xew-xew bi. Président lutteur en activité aussi tamit Gris Bordeaux, ñu ngi koy teg ci sa loxo nga jàllaleel ñu ko mbooleem koo xamante bi ni aussi tamit jiite nga ko ci kuréel googu. Bu dee ci mbër yi aussi tamit, ñi nga xamante bi ni ñoo nekk ci làmb ji, Gris Bordeaux pa tamit mooy seen président, waaye ñu ngi koy teg ci loxo roi des arènes Modou Xarañ Lo, Di ko jaale bu baax a baax a baax nag, parce que wax dëgg Yàlla moom la ñu war a jaale, parce que mën nañ ne moo ñàkk, parce que As léppam la, macha Allah. Yaakaar naa ne ñoom ñoo bokk lépp. Ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax a baax, di ko jaale mbooleem mbër. Loolu ñu ngi koy teg ci loxol Moodu ci nuyoo mbër yi aussi tamit, mu jàllaleel ñu ko ñëpp, mbooleem kuréel yi nekk ci làmb, président Gora Ndoye, président du Jànjeeko, mbooleem kuréel yoo xamante bi nii nekk na ci làmb, association reporter yi aussi tamit ñu ngi koy toxal teg ci loxol président Modou Mbaye, mu jàllaleel ñu ko mbooleem la presse aussi tamit, mbooleem kuréel yu nekk ci làmb. Gars yi, boo limee da ngay juum, parce que saa boo nee dama ne rek juum te dikkal na la. En tout cas ñi ngi masawuwaat As bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ko masawuwaat bu baax, parce que nag metti na wax dëgg Yàlla. Donte ñun ñi xam nañ, mais ñàkk papa ci ñun li muy metti metti metti, xam nañ ne ñàkk yaay moo ko raw, parce que nag yaakaar naa ne li arab bi naan sa yaay moo sabab sa juddu. Sa yaay boo feebaree mu feebar, boo sonnee mu sonn, loo def mu def. Ummuka sababu joodika taibat fi yawmi wilaaditka. Kon yaakaar naa ne kooku boo ko ñàkkee da ngay ñàkk lépp. Te yonente bi dafa ne ajjannatu taxta aqdaamil ummahaati, maanaam àjjana mi ngi ci ron tànku dëggu yaay. Kon nag yaakaar naa ne As Cissé, lépp loo xamante bi ni waroon na la, yow ak say mag, yow ak say rakk, yow ak say jarbaat ak ñëpp, waroon na leen ci meer bi. Am nañ jot bu rafet ka ne def ngeen ko ni mu ko ware. Yàlla suñu borom nag mooy jaam bi nga xamante bi nii saa bu nammee ci doomu aadama dara, képp ku namm da ngay ñàkk. Waaw, moom iraadaam beneen affaire la, moom iraada suñu borom beneen affaire la. Saa bu nammee, bépp jaam bu namm bu nekk da ngay ñàkk. Saa bu bëggee, bépp jaam bu bëgg bu nekk da ngay ñàkk. Kon nag yaakaar naa ne moo ko andi woon, moo ko jëlaat yóbbuwaat ko. Li nga xamante bi nii du jaas tey moo ñëw dal ci kaw As Cissé, ëllëg mën naa nekk keneen ak keneen, mais Yàlla na yeex la ñuy wax, parce que képp koo xamante bi nii suñu borom dogal na nga judd, di nga wuy jiwaat sa borom, moo xam mu gaaw wala mu yeex, moo xam muy guddi, timis wala bëccëg wala bis bu mu man di doon. Kon nag gaa yi, ñu jàjjuwaat bu baax, delluwaat ci suñu borom bu baax, xam ne Yàlla bawul kenn, bàyyiwul kenn. Ku bawul yonent bi ngën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam, ku bàyyiwul Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, Maam Baye Niass, keneen ak keneen, bu Kunta Njaasaan, yaakaar naa ne du ñu bàyyi ñun ñii nga xamante ne ay jaam yu xeebu lañ. Suñu àlluwa soriwut suñu borom, suñu maqaama soriwut suñu borom. Kon nag ñu jàjjuwaat bu baax a baax a baax te xam ne lii du jaas. Yaa ngi jëlale bis yépp, te am na ci bis boo xamante bi nii faaw sa ruugi jot ci. Loolu la sëñ Mbay Jaxate taalifkat ba waxoon, mi ngi naan tabax yi ak alal yi ak njaboot gi dees na ko séddale te doo ko fekke, te lum fa bari bari lan lay sànge, loola nga ca yóbbu ginnaaw sab tàgge. Boo demee ba ca biir ba ma ngi naan képp kuy dund di nga jël sa wàll ci ruu gu xar-xari ba del ne cell. Képp kuy dund di nga jël sa wàll ci ruu gu xar-xari ba del ne cell. Kenn du mucc kun fi dem sa ngénte, faaw ñu dem sa dëj lu mu metti metti. Yàlla nañu buur Yàlla defal ak topp, musal ñu ci waru te bañ ñoo topp. Kon nag yaakaar naa ne loolu mooy taalif ba. Ñu ciy santaat bu baax a baax a baax, muy vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi. Bis yi bis la yoo xamante bi nii jaam bi mi ngi koy bànneexu, bis la bis yoo xamante bi nii jaam bi mi ngi koy xam di ci dem. Bu tayee dinaa dem fii, bu subaa dinaa dem fee. Te am na ci bis boo xamante bi nii mooy nekk sab dëj, xamoo ko te mënoo ci dara te doo ko paase nag. Heure yi la ko daggee 8 heures, 24 heures ci suba ba ci ngoon, am na ci bis boo xamante bi nii sa ruug yi dina ci rot nga wuy ji suñ borom, te yépp yaa ngi koy nooyi, mi ngi baax. Kon nag gars yi nan gën a jàjjuwaat, gën a xamaat ne fii yàgg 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 dañ fiy jóge. Kon nag nañu yombalal lu bëree bëri, dara jaru ko, àdduna amul solo. Saa boo ko waxee nag duñ la gëm, mais saa bu bakkan rotee bu nee la àdduna amul solo di nga ko gëm, mais wallahi amul solo. Tôt ou tard dañ fiy jóge, muy man di moom moroom ak ku man di doon, yàgg yàgg dañ fiy jóge. Kan nag nañuy rafetalaat bu baax, di rafetalaat diggante yi, di sàmmaat diggante yi, di yéenantewaat jàmm, di bokk, di jokkoo, di xàccandoo, di dóorandoo, te xam ne daara xëccoo beeg siis beeg liggéeyante beeg soxorante beeg iñaanante beeg yooyu yépp jaru ko. Saa boo koy def rek da ngaa xalaatut, mais nit saa bu xalaatee xalaat dëgg, toog wéet, wallaay lancim dina xam ne jàmm rek moo gën, te jàmm rek moo gën fii, moo gën fële. Te dina xam ne lu waaye di def lu nekk muy neex jàmm, da ngaa am jàmm. Waaye tey bu suñu borom bàyyoon bu guddi mu ne la càpp biir buy metti wala bëñ buy metti wala bopp buy metti, yaakaar naa ne dootoo talati dara. Ku suñu borom fàttaliku ku nekk, Wallaay lancim nga fàttaliku ko. Yaakaar naa ne jàmm jee yi yëpp, macha Allah, wér gee ko waral rek. Mais ku suñu borom ne nuus dara lu mel ni feebar, di nga fàttaliku suñu borom. Kon gars yi, lii la woon, ñuy jéggaluwaat bu baax a baax a baax a baax ci kàddu yi. Bu fekkee ne dëng na rek, ñu ngi koy jéggalu bu baax bu baax a baax a baax, parce que tey wax dëgg Yàlla, suñu waay, suñu xarit, xam naa ne instant yi neexul ci moom quoi, sonn na, neexul ci moom, parce que wax dëgg Yàlla, ñàkk sa waajur yombul, ñàkk sa waajur dafa jafe, ñàkk sa waajur dafa metti, ñàkk sa waajur pour nga muñ ko dëgg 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 day metti. Mais ñu ngi koy masawu waax bu baax a baax a baax moom Cissé. Gars yi, di leen wax ne leen liggéey baa ngi noonu ci Gaston Production. Wéyal leen di abonné rek, lépp loo xamante bi nii information la aussi tamit, surtout bu neex nag la ñuy gën a sawar, gën a firi pour joxe ko. Mais nag bu naqari du jaas nag, mais bu ñëwee aussi tamit dinañ dëgër rek, samp dëgër këj, defar suñu liggéey. Après bu jeexee jeex na, mais Yàlla na fi lii gëj, du jaas nag, mais lii nii Yàlla na fi gëj, Yàlla nañ koy gëj di wax ci micro yi tey wax bànneex yi ak li nga xamante bi ni mooy nekk ci suñu kanam. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.